Xasba la lu waay di wut, amul lu gën a wóor wéeru ci Yàlla. Yàlla mooy ku dul daanu ba mukk te dara mënu ko daaneel, ndax mooy daaneel lépp. Waaw, sun borom subhanahu wa taala. Kon lépp lu nit di sàkku jaare ko ci xasbunallahu ni'mal wakiil dana ko am incha allah. Saa yooyu dem ci liggéey, sa bërëbu liggéeykaay nga fay dugg di wax xasbunallahu ni'mal wakiil benn yoon, bërëb boobu kenn la fa dàq mukk, donte da nga fa def njombe, kenn la fa dàq incha allah. Soxna su nekk ci këram, saa yu yeew wax xasbunallahu ni'mal wakiil benn yoon, kenn du ko fase. Waaw. Tey aajo boo am dil wir xasbunallahu ni'mal wakiil, ñaan suñu borom, aajo boobu Yàlla du ko delloo incha allah. Saa yoo koy def 4500 nag di ko liggéey, daa yow suba gis loo deful woon sa kër. Mën nga yow suba yëkkati sa mbaaj fekk fa dara lu nga xam ne def dencoo ko fa. Mën nga yow suba ibbi sa buntu kër fekk fa dara loo fa deful woon, nga far rek defaat sa jiba. Am na lu ñuy wax le ici et le maintenant, ci xasbunallahu ni'mal wakiil la am. Ci waa wirdkat yi ñooy wax loolu, le ici et le maintenant, loolu lañ ko tudde, mooy léegi léegi, jooni jooni, léegi léegi. Loolu soo ko xamee, secret boobu soo ko defee ci xasbunallahu ni'mal wakiil, soo ko ñaanee, su amee ñetti waxtu aaju bu fajul, balay am ñetti fan suñu borom faj aaju.